Neex na, macha Allah, mais bëgg naa ñu waxtaan ci li nga xamante ni dañ koy gën di gis léegi, mu mel ni ab reewande sax laa ko mën a tuddee, li nga xam ne dañ koy def ci kaw tali yi ba tax na accident yi gën a bëri. Loolu noonu, ban kàddu nga ci mën a.
Li ci Yàlla wax dafa ne: wattaqu fitna laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Moytu leen fitna bi ngeen di yee, parce que bu ngeen ko yee ba mu yeewu, di am ci ñi nga xam ñoo ko yee. Gis nga melentaal bu la màttee, benn melentaal bu yéegee sa kaw màtt la, am yeneen groupe melentaal yu mu àndal. Booy rey da ngay faxas rek, ñoom ñëpp ngay reyandoo. Loolu la ñu Yàlla di jàngal. Am na loo xam bu ñu ko dee def ba conséquence ñëw, ñëpp lay ñëpp ci jot seen wàll. Reewandee ngi ci, dofa ngi ci, ñàkk ànd ak sa sago, naan ba màndi mi ngi ci, waaye tam yeneen a ngi ci yoo xam ne mooy dugg doomu aadama yi di leen defloo yi nga xam ni mooy xew. Parce que dama ni jinne dina dëkk ci kër, mbaa mu dëkk ci tali, mbaa mu dëkk ci douche, mbaa mu dëkk ci nit, mais jinne du taxawaalu ci mbedd. Kon wala mission moo ko yóbbu, mais il faut mu am fu mu dëkk. Toj nañu béréb bi nga xam ne fa la jinne yi daan dëkk, toj nañ seen kër yi, ñenn ñi woo nañu jinne yi ba jinne yi ñëw ci dëkk bi. Donc il faut ñoom tam ñu def seen man seen manin yàq, il faut ñu yàq. Loolu am na ci. Parfois nit ñi dañuy def loo xam ne dalay leer ni lii du yëfu nit, mais am na lu ci rax. Loolu boroom xam-xam yi sax wax nañ ci. Serigne Cheikh waxoon na ko, nee na sang leen réew mi, sang leen réew mi. Mais bi mu koy wax, ndeysaan, nit ñi dégg nañ ko. Ban sang? Yaakaar na ay ndox ak ay saabu. Mag ñi dafa am fu ñu waxee fu sori, mu daani këpp nañ sax de sama kaasu café. Xam nga loolu xale bu ko dee dégg day jàpp ne café gu muy naan la, mais waxet la. Yaakaar naa saa bu nu xëyee rek ñi ngi gën a gis waxu mag ñooñu nga xam ne ñu ngi doon wax def leen ndànk, réew mi fi mu jëm baaxul. Ñii dawal reewandee ngi ci ak xale yu tuuti yoo xam dañuy naan ba mandi, jël oto naan dañuy dawal, mais kooku du def jàmm. Ñi nga xam ne fa la ñuy passé permis, dama ni ñoom defuñu dara, parce que li ñu mën mooy nga ñëw passé permis, nga pare ñu jox la ñu la demal. Loolu la ñu mën. Mais tey bu nekkee yow am na koo xam buy jàng ci kiyam lay jàngee, ca garage am lay jàngee dawal oto buñ ko jox, bëgguma tudd benn ko oto buñ ko jox muy defar ba mu yàgg mu di ca jàng dawal ba mën, emprunté bi di ca jàng ba mën. Nga gis benn car Njaga Njaay wala car rapide, xale bi ci oto bi lay jàngee dawal ba mën, nga gis ko mu xëy yor oto di def njaaxum. Kon côté bépp fépp la indi bi suusee, côté bépp la ñu war a laal. Ñuy joxe permis war nañu gën a xoolaat, ñi ñuy jox permis tam war nañ ko xoolaat, ñiy jàng ci ruq yi nga xam ne jaaruñu fi ñu war a jaar, xamuñu code, xamuñu ko de la route, ñoom it war nañ koo war a mën a jàngaat. Li ci am solo mooy li ci maam Alpha Camara doon wax, danaan su ma xëyee yor sama oto damay jàpp ñi ci tali bi ñëpp ay dof la ñu, man may nit. Parce que koo xam ni jàng na ko ci sax ba xam ko, mais du ko respecté. Donc yow yaay dawalee sa xel, ku tegul ci yoon rek yow nga tegu ci yoon. Mais mbir mi doy na waar, lu jar a xoolaat la.
Yenn say sax nga gis xale boo xamante ne xale bu ndaw la, ñu daal di koy jox poids lourd, am camion boo xamante ne dalay leer ni kii mën naa génn rek def musiba.
Pratiquement boo xoolee accident yi am fan yëpp camion yi la, te ay bébé ñoo ko, waxuma laay xale de, ay bébé ñoo koy dawal. Ndeysaan Mouhamed Mbaye maa ngi koy nuyu bu Sen TV, danaan moom dafa bëgg paa bu dugg oto doo xool ndax paa la, ndax paa mooy dawal oto bi. Ma ni ko c'est vrai, parce que paa yi dañuy xam ne bàyyi nañ njaboot ca kër ga, te it bëgg nañu ñibbiwaat ca kër ga ci jàmm. Ñi nga xam ne ñoom yem ñoom la ñuy yab yi, dañuy xam ne ñii ay wërim kër lañ yoo xam ne dañoo war a delluwaat seen njaboot. Moo tax dañuy yëg seen responsabilité. Mais xale yi moom ka consooru Seex Juuf gi, bu ñu xëyee sol seen tubéy teg seen kap, du ñu sangu. Lu ci gën a garaaw nag mooy du ñu julli. Am na ci ñoo xam ne dañuy dawal oto laal volant bi, mais du ñu julli, du ñu wax bismillahi rahmaani rahim, ak danger bi nekk ci tali bi nga xam ne lépp a nekk ci tali. Du ñu julli, du ñu jàpp, du ñu wax bismillahi rahmaani rahim, xëy yor volant. Boo ci boolee naan sàngara nag, mais loolu mën nga ko def.
Musique ba mu fort.
Taal sa musique ba mu fort, woo nga seytaane yëpp. Loolu moo tax accident yi du yomb, day métti, day métti, parce que kii dawal nekkatul nit, dafa doy waar.
Loolu nag.